Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Waaw koy mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci ndigalul Serigne Mountakha Bassirou moom Seexul Xaddim. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko ci wéral ko. Ci ndigal lim jox njabootuk Serigne Massamba Diop Sam, teg ko ci loxol Serigne Bassirou moom Serigne Modou Diop Massamba. Gis ngeen taalibe yi bàyyee ko ci bërëb bi fasantikoo yi ne ci ñëw ci liggéey bi di ci jàpp ci suba ba léegi. Fu ne mbooloo jóge na fa, fu ne taalibe jóge na fa ngir ñëw jàpp ci liggéey bi. Gis ngeen mbooloo mi nii, miir bi nag miir bu yaatu la, di miir boo xam si nii ku nekk xañ na ci. Kon yéen taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci gox yi fasantikoo yi Sénégal ak biir réew mi, biti réew mi, xam leen ni fii liggéey bu am solo moo ngi fi, waaye taalibe yëpp bàyyeekoo nañ ci bëri fasantikoo yi ngir ñëw jàpp ci liggéey bi. Kon daal ñoo ngi ànd ak yéen ci chaîne bi di Gueuweul Noble TV, fas yéene leen digtal liggéey bi nga xam ne njabootu Serigne Massamba ñoo ngi koy def ci ndigalul. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci liggéeyu Seexul Xaddim bi, njabootu Serigne Massamba bi mu teg ci njabootu Serigne Massamba Diop Sam. Waaye nag daa mel ni ñoo ngi nii ak ministre bu ne liggéey ni ministre ànd ak ministre yi nga xam ne ministre Serigne Massamba. Kii taxaw mooy Serigne Birahim. Kon Serigne Birahim, noo gisee liggéey bi ak taalibe yi neen takkoo ñëw ngir jàpp ci liggéey bi bi mu teg loxol Serigne Bassirou? Bisimilah Serigne Birahim.
Waaw, liggéey bi de ñoo ngi ci. Waaw, ñu ngi ci. Waaw, fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek. Waaw, ndax liggéeyal Serigne Touba moom daa doon loo xam ne lu neex la daal. Waaw, lu neex la daal. Ñu ngi ci ànd ak mbégte, di ci ànd ak xol bu set. Waaw, di ci ànd ak xol bu set. Ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci barke Sëñ Massamba Diop ak njabootam gi nga xam ni moom la ñu jox fii. Waaw, kon lépp yal na ko Yàlla yeggal ci barke Serigne Touba Mbacke.
Waaw kay, jërëjëf. Ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi. Gis ngeen taalibe yi seen yaram daa tàng. Ñu nag la ñuy àndee saa su ne ci liggéey bi. Gis ngeen mbokki soxna yi ñoo ngi nii ci waañ wi di liggéey ngir jariñu, ndax bu góor baaxee jigéen moo ca jàpp. Kon nii rek lay doxee saa su ne ci njabootu Serigne Massamba Diop Sam. Heure bu liggéey jotee rek, kilifa yu baax yi ànd ak taalibe yi jiitu, taalibe yi topp seen gannaaw. Ndax Serigne Massamba Diop Sam ñëpp xam nañ ni moo dambal Seexul Xaddim gob ba. Loola waral taalibe yi buñ leen joxeew sas ñu nekk ci jàpp ca liggéey. Kon Serigne Massamba Diop Sam aw yoonam moo ngi nii di xidma waaye ci liggéey. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi ànd ak seen bu mag bii di Gueuweul Noble TV, di seenum njariñ, waaye topp liggéeyub Serigne Massamba Diop. Bu ne liggéeyub Serigne Massamba nag mooy liggéey bi. Loolu YouTube booy jël ñu ngay def YouTube daa amoo yoon.
Cam ay no ba xam nga jëlee. Am na plan.
Boo gàddoo di nga cool de.
Waaw.
Marto bi ma yor jëloon te gisaatu ko.
Ba léegi ñoo ngi ci, ba léegi ñoo ngi ci. Gis ngeen taalibe yëpp ñëw nañ nii. Sëñ Cheikh Modou Badar moo ngi nii feegoog Serigne Khadim moom Baye Faye, waaye feegoog Cheikh Abdou moom sëñ Fallou Mare moom sëñ Basirou moom Serigne Massamba Diop Sam. Nii la li ma leen waxoon rek, ni leen kilifa yi dañuy jiitu, taalibe topp ci. Lii firi nañ la ko Cheikh Modou Badar, liggéey baa ngi nii. Mu mel ni ba tey ñoo ngi fii ci liggéey Seexul Xaddim bi, liggéey bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moo ko jox njabootuk Serigne Massamba Diop Sam. Taalibe yëpp bàyyeekoo ci bare bi fasantikoo yi ñëw fii ne ci liggéey bi. Gis ngeen dëkk yëpp, ñëpp bàyyeekoo nañ ci bare bi fasantikoo yi, ñoo ngi nii ci gas bi, ñii ngi ci gor bi, ñëpp bàyyeekoo ci bare bi fasantikoo yi ñëw fii ci liggéey bi, ci liggéey Serigne Massamba Diop Sam. Sëñ Tafa, ñoo ngi ziar, ñoo ngi ziar baax, ñu ci liggéey bi bu baax a baax, jàpp ci liggéey bi. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi ñoo ngi fii jàpp ci liggéey bi Serigne Massamba. Taalibe yi bàyyeekoo nañ ci bërëb yi fasantikoo yi. Mu mel ni waa Kajoor ñoo ngi nii ñëw fii ci liggéey bi.
Ah, kon mbokk yi nii topp, ñoo ngi fi ci liggéey bi Serigne Massamba Diop Sam, liggéey bi Cheikhul Khadim bi mu teg ci loxol Serigne Bassirou moom Serigne Mat Diop Massamba. Waaye taalibe bàyyeekoo ci bëri bi fasante koy ñëw fii ngir ci barkeelu ci liggéey bi, liggéey bu am solo bi. Njabootu Serigne Massamba Diop Sam nag nii la baaxoo di def ci saa su ne bu Serigne bi joxee ndigal ñëpp ñëw, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci biti réew. Ñi ne ci réew mi jógal leen seen addiya. Nii nag moo nekk nii, ñoo ngi ca gas bi fi ne ci gas lan toll. Waaw, fi ne ci gas lan toll, ci gas lan toll. Kon wéy leen du ànd ak ñun la dina topp ci saa su ne ci TikTok bi ak ci YouTube bi ñëpp, incha Allah.